Na ngeen def, waa Sénégal? Ah, man de dafa am lu ma jaaxal. Mooy da ngeen doon kaas, ngeen ni ñun dañoo war a utiliser yoon, ba ñu utiliser force. Léegi déglu nañ leen, utiliser nañ yoon, teg nañ jaaj yi, dem ci yoon, yoon joxaat ñu dëgg, demaat ci yoon, yoon joxaat ñu dëgg, demati ci yoon, yoon joxaat ñu dëgg. Léegi xam ngeen yoon mënatu leen fa am dara. Gis ngeen ni Macky Sall ak gouvernement am nee nañu léegi ñoom instant yi je m'en foutisme lañuy doxal, nëbbatootuñu sax, utiliser tuñu yoon non plus, parce que Yàlla daf ñu wommat ba ñu dem ba àgg si ñi nga xamante ni dëgg rek moo leen ñor, ñu àtte dëgg. Léegi comme àtte nañ dëgg, nee nañ Ousmane Sonko dafa war a bokk. Léegi yéen ngeen ne ñoom nee nañ Ousmane Sonko du bokk, tëj nañ buntu yëpp, nee nañ léegi maa tey la ñuy def je m'en foutisme. Léegi yéen bu dee Sénégal moo leen tax a jóg, ngeen ni patriote bëgguñu Sénégal, dañoo bëgg a taal Sénégal. Yéen yéen a bëgg Sénégal. Yéen gis ngeen ni léegi yoon bi nga xamante ne nii ci la ñu war a tënku ñun ñëpp pour dëkk bi ne ci jàmm, ñëpp am jàmm, ñëpp doxal yoon. Ah, yoon boobu nee na Ousmane Sonko dafay bokk, mais ñi neen léegi je m'en foutisme la ñuy def, nee na bokkul par force, teguñ ko fenn, waaye bokkul, bokkul, jeex na léegi.